Programme.
Léegi xanaa kay bu ñuy laaj arbitre bi seen xaalis, Brahim Diaz moom lu ñu ko war a def, wax dëgg Yàlla, arbitre bi def na li ko waroon. Allez-y Darmanko.
Waaw, mais Bamba tamit, est-ce que tamit day baax tamit ñu wax ci feewu marocain yi?
Tout ça dañuy ñëwaat ci discours Ousmane Sonko bi ak ba ci Maroc bi, tout ça waaw.
Dëgg la, waaw, di dolli bosen rek ne loolu, bon, c'est une coopération bilatérale boo xam ne tamit dafa dab coow li, da koo dab. Mais xam naa tamit mën nañ faa waxtaanee lu amal njëriñ coow li. Mais tamit Bamba, day baax tamit ñu wax marocains yi tamit seeni fee, parce que ñëpp xam na ne ramasseur de balle nekkul officiel du match. En Angleterre, ramasseur de balle amul. Parce que terrain bi dafa jege foofu, bu ñëwee day dal ci panneau bi, dellu si waat, jarul ramasseur de balle. Mais joueur de foot, joueur officiel la ci match bi. Comme arbitre bi, ñu gis ay ramasseur de balle yuy agressé suñu deuxième gardien bi nga xam ne day gérer serviette Mendy bi nga xam ne mooy premier gardien bi. Yooyu ay acte la yoo xam ne acte yu fort la yoo xam ne même sanction wu Maroc dafa war a jógee foofu. Pour ñu défendre suñuy njoñ, il faut ñu wax marocains yi acte yi ñu def ni mu doyee waar. Parce que ramasseur de balle musul nekk officiel du match, nekkul lu ñu bind ci règlement de football. En Angleterre, ça n'existe pas, te ñëpp xam na ne ñoom ñoo créé football Angleterre. Donc loolu tamit dafa nekk lu jar a wax bu nu wax rek suñu ñoñ ñii. Te tamit di un clin d'œil ak Aziz Wade, ñoo bokk benn koñ, mu bokk ci douzième gaynde, bokk ci ñi ñu jàpp tamit, ñu koy masaw di masaw waa douzième gaynde.
Ah bon? Sa koñ dafa am kuñ dëkk.
Waaw, douzième gaynde la bokk, Aziz Wade. Dama ko gis Waaw, dama ko yéex a xam sax, parce que démb laa ko gis ci réseaux sociaux yi ñuy véhiculer bi ñu koy jàpp noonu, Aziz Wade.
Aziz Wade la tudd. Mi ngi ci kaso yi Maroc.
Waaw, nekkoon na président suñu ASC Mango gi. Tey jii ñu koy masaw bu baax a wax.
Darma Dominique, bàyyil ma xel lool. C'est vrai que bon, war nañ ci développer kon, ne serait-ce que pour sa famille yi nga xamante ne bi ñu ngi lay seetaan. Donc ñu njukkal ko. Moom dafa nekkoon ci douzième gaynde, c'est-à-dire que bi mu jógee fii dem Maroc yàggul.
Parce que douzième gaynde, ñun am nañ ci ay njoñ, parce que boo seetloo Akasa, ñoom ñoo bokk, ñu ñoo bokk benn koñ, c'est le trésorier. Aziz Wade tamit bokk ci douzième gaynde, yàgg ci trop, nekk ancien président ASC Mango gi. Tey bokk na si ñu jàpp foofu ca Maroc.
Mag la wala xale la?
Bon, du xale, Aziz Wade du xale, ah, du xale, du xale, ah. Mais nag nit ku bëgg réewam. Douzième gaynde tamit kaawmaan la woon vraiment, yor liggéeyam. Mais tey saay bu luy jotee rek mu bàyyi lépp ànd ak ñoom waa douzième gaynde. Bañ na ko ba sax des fois seen départ suñu booru koñ lay am ci côté entrée péage bi. Ñuy masawu njabootam. Fada depuis les États-Unis, mu nekk sama moroom, ñu ànd, mu ngi États-Unis, ñu koy masawu bu baax a baax. Mais état war na ci jug, parce que bu ñu chercher pour affaiblir ñu, naar ku xam football sur le plan footballistique du digérer défaite. C'est-à-dire lii nii, buñ ko ndërmël di ko jéem a lox-loxee, nañ lever le ton, wax ne tamit dañoo mérité suñu douzième gaynde. Réaction yi dafa am fu ne ci football. Argentine bi, Argentine da ko fi def, cooli na kur, mais ñu bëgg maanaam seen manque de digestion boobu ci défaite bi, ñu bëgg a exercer ay torture ci suñuy doomu réew. Mais waruñu xaar ay coopération bilatérale pour wax ne nan relation ñii. Le coup est déjà fait. Nit mënatul wax ci àdduna, naar mënatu fee dóor sénégalais ba nu jël coupe bi jox ko naar yi. Kon na rafet. Te ni ko Binta waxee tamit dafa am. Danoo am seen ñooñu fii, menacé wuñu kenn. Kon ay représailles jaru ko. Sénégal jël na coupe d'Afrique bi. Loolu histoire bind na ko, taarix bind na ko, jeex na.
Mais seen joueur bi aussi def na acte bu kii, Achraf Hakimi def na ay excuses, présenté ko ki nga xam ne mooy Mendy, parce que dafa jëloon serviette bi génnee ko. Mooy moment bi ko gars yi di lii. Donc def na post ci ce matin, mu ne: «Je présente mes excuses à Mendy et toute l'équipe du Sénégal. Mon geste n'était pas professionnel. L'envie de gagner m'a poussé à dépasser mes limites. Du professionnalisme et du fair play. Voilà, j'en assume l'entière responsabilité et j'espère que vous comprendrez cet acte isolé. Je définis ma personnalité, ni les valeurs que je défends. Encore une fois, félicitations aux Sénégalais.»
Un grand professionnel.
Achraf Hakimi, c'est un professionnel.
C'est un professionnel.
Keroog moom laa doon wax keroog ba pare, li gën a tax mu def lii, mi ngi sóoraale bu dajee ak Gana, bu dajee ak Sadio Mané, bu dajee, parce que gis ngeen à chaque fois dafay coller Sadio Mané, di jéem a wax ak moom. Star la ci moom.
Star fi mu jaar.
Dañuy daje.
Il est formé au Real Madrid.
Voilà,
Il est passé au Dortmund.
Voilà, donc
Inter de Milan. Aujourd'hui au Paris Saint-Germain. Dëgg la nag, fugu bëgg a gagner moo indi loolu, mais Achraf, c'est un grand professionnel.
Su seen entraîneur bi meloon nii tey, ñoom dinañ dépassé fii. Mais Walid Regragui dafa nekk ni koo xam ne day jëlee xol. Déjà mi ngi gën a enfoncé Pape Thiaw, naan tant mieux pour lui. Lendemain match bi la def kii déclaration. Moom ñu war koo defal déclaration, moom moo gën a enfoncé Pape Thiaw. Moom moo gën a fàttali waa CAF ne Pape Thiaw la tax muy génn, voilà quoi.
Mais La maison de Brahim Diaz dañ ko taal wala loolu du information bu dëgg bu dañ koy wax nii rek?
c'est un mauvais perdant. Bon.
Brahim Diaz defuñ ko dara quoi, je pense.
C'est que non, mu ngi jot ay menaces.
Mi ngi jot ay
Mu ngi jot ay menaces. Léegi nag moom dafa am benn fans club biir Maroc.
Brahim Diaz, parce que du joueur bu ndaw. Léegi fans club bi ñoom ñoo nekk instant bi ci internet bi di wax ne Birahim moo ko tay raté penalty bi. Xam nga yow yaa ngi koy gis. Birahim nee nañ moom moo ko tay raté penalty parce que dafa bëggoon match bi egg ci jàmm. Parce que su ko dugaloon dañ naan ay polémique day am, bii bi da ngeen ko sàcc et tout. Loolu du dëgg. Birahim dafa jooy.
Dara de.
Birahim
tayul dara de, dakaa dóor ak conscience tranquille, parce que boo xoolee nam ko daan defee fële, noonu la ko bëggoon defee ak Mendy, mais jàllut.
Attendez, Bessel pare ñu jox la Binta. Panenka la waxoon lay def. Ok, allez, termine Bessel.
Voilà, donc loolu laa doon wax, ma ni Birahim dafa am association boo xam ne ñoom ñooy génn instant di ko défendre. Mooy ñi nga xam ne ay fans lañ ak lépp lu mën ci xew. Mais nii may waxee ak yow nii, population Maroc ñu ngi koy def ay menaces, ndax ñoom fi mu ne dañuy tandus. Man sax su ma bokkoon ci ñuy yàq ñu menacé ma. Ñi ngi tandus, ñi ngi dem ci arbitre bi, ñi ngi dem ci Birahim, yow la, yow la, yow la.
C'est-à-dire que wanaa sooguñ defet bi.
Wanaa soogo ñoom ñi ngi menacé Birahim di ko wax ne joueur bu toll ne yow war nga jàkkaarloo di def ay yu ñàkk te Panenka du lu ndaw, dañ koy naxee ñu bëri. C'est parce que Mendy moo am concentration et il bouge pas.
Te Sadio Mané dafa mel ni am na lu mu wax Mendy ne ko kii Panenka lay def.
Waaw, parce que dañ ko dafa bëggoon humilier. Gis nga loolu bu duggoon, Mendy perte na.
Sadio Mané ñëw na ci nopp Mendy bi am lu mu ko dee.
Am lu mu ko dee, wan na ko non, wan na ko ne ko direct lay doon.
Waaw, ne ko bul dem.
Parce que ça loolu mooy expertise. Gis nga Sadio Gana, ñaan ñi bis bu ñu fi jógee, bon, dina du ma ni kenn mënu leen remplacer parce que personne n'est irremplaçable.
Léegi yow maa ngi ñëwaat ci yow.
Doy na waar.
Binta, ma bàyyi la nga wax ci par exemple li nga xamante ne bi moom mooy la situation toujours au Maroc ak li nga xamante ne bi moom mooy discours Ousmane Sonko. Bu la neexee nga waxaale ci lii di Brahim Diaz.
Bamba, gis nga mbir mi. Football fair play rek la, soit da ngay gagner wala ñu gagner la, mais il faut savoir accepter défaite, da nga koy nangu. Te sénégalais yi dañu mën marocains yi dóor leen bañ tëdd ci suuf, loolu la Yàlla def, nañ ko nangu. Beneen bi ci topp mooy polémique bi ñu fi bëgg a indi ci ñaari réew yi xaju fi nag. Ñoom nañu jàpp ne ñoom ni ñu yoree suñuy nawle foofu, ñoom tamit nañu jàpp que ni marocains yi noonu nañ nekkee fii biir Sénégal. Dafa am loo xam ne warul woon am commencement bay egg fenn fii. Du woon yoon ñuy téye ñoo xam ne dañu ànd ak waa Sénégal, du woon yoon ñuy téye suñuy supporters. Du woon yoon ñuy téye suñuy supporters ba war leen mën a juger d'ici le 4. Du woon yoon, du woon yoon. Mais poste bi nga xam ne tey Ousmane Sonko def na ko, xëy na dina apaiser tuuti dara, parce que dina am luñ koy rusee. Dina am luñ koy rusee, mais buñ ko teelul calmer, ñun buñ ci duggee affaire yi dina gën a compliqué. Parce que tamit lu ñu mënti wax, football football la, gagné nañ leen, jeex na, jeex na. Parce que tamit ñoom li ñu programmé woon ak tey li am, c'est diamétralement opposé, parce que seen victoire lañ programmé woon. Tey ñoo xam ne tey dem nañ ba defar seen gâteau, kon ñoom programmé woon nañ seen victoire. Mais tey Yàlla ëlbati na lépp, sénégalais yi gagné nañ, match bi jeex na. Nañu bàyyil ñi nga xam ne tey ñoo doon supporter Sénégal, nañ leen libérer, ñu dellu si waat si seeni réew. Parce que tey boo xoolee immigration am na fépp, fépp foo dem fu nekk di nga fa fekk sénégalais, fépp foo dem fu nekk di nga fa fekk beneen doomu réew. Mais dafa am loo xam ne buñ ko bëggee xaj-xajal si diggante ñaari dëkk yi rek day metti. Te ku xam ne Sénégal, on est des lions, Sénégal ay gaynde ñoo fi nekk. Mbir yi lu muy raam di dem nànk-nànk, balaa muy teel a jëm ci ñag bi, nañ ko teel a calmer balaa muy jël beneen polémique. Parce que tamit lépp lu ñu mënti wax rek, Sénégal ak Maroc dëkk la tey boo xam ne am nañ ay liens yoo xam ne nekk na ci diggante ñaari dëkk yi. Sport mu rafetal ko moo gën sport di ko ñaawal.
Dëgg la Binta bi. Dominique de yóbbante na ma ci yow, nee na vraiment war nga bàyyi pari foot quoi.